Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonantam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fooy mën a nekk ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa defar àdduna ak alaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet, wala seetale wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo ma dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Am ta Daaru Salaam Sifaaw day defar ay jaaro jaaro yoo xam day dox ci wàllu wërsëg. Ñoo leen ziar baax. Tey nag dañu leen ñëw ci ba ñëwul ci baat bi mooy laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Muy baat boo xamante ne nii mooy ndam bi xéewal yi. Baat la boo xamante day jox xéewal, baat la boo xamante day fekk, baat la boo xamante ne nii lu bari da koy def ci doomu aadama. Baat bi nag boo ko saxalee di ko wax suba ak ngoon 75 yi muy 75, kii boo ko déggee rek ñu jox la ko lim bi rek mooy fidda, wàllu xaalis ci lay dox. Kon yow mi koy sikkar suba ak ngoon, suñ borom dana la kàttanal, dana la ubbi. Code nag dafa am solo ndax lépp ci chiffre lay dox. Suñ borom di bind lépp ci chiffre la ko doxal. Chiffre bu ëppee caabi la, du ubbi, bu yéesee tamit du ubbi li nga bëgg. Kon 75 bi ku koy sikkar suba ngoon ci laa xawla wala quwwata moom am na solo lool ci wàllu xéwal ak wàllu ubbeeku. Bii teppaan mooy 11. 11 bi boo koy sikkar laa xawla wala quwwata illa billahi al-azim ci kàttanu suñ boroom, suñ boroom dana la yëkkati ci sa fa nga nekk. Moo xam place boo ko mën nekk di ko sikkar rek, suñ boroom dana la yëkkati foofu ci place boobu. Kon laa xawla wala quwwata illa billahi al-azim. 111 bi nag moom dafa yéeme. 111 boo ko déggee lim bi tey ma joxe ci lu wér lu bari, ñu bari nga wax 111. 111 limum moo jàpp laa ilaaha illa huwa. Limu 111 moo jàpp Muhammad wahidun. Limu 111 moo jàpp xutbu. Limu 111 boo ko seetee moo jàpp misbaax. Xutbu nag moom mooy lu doxal lu bari, misbaax mooy lu leer làmp. Muhammad wahidun nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn la. Kon 111 day dox ci yooyu yëpp. Laa ilaaha illa huwa gis nga ko ba tey. Kon limu 111 fu la ko waxee jàpp ko lu am solo la te lu baax la ci laa hawla wala quwwata illa billah sim. Dana la aar, dana la musal ci sam noonu, dana la dolli xéwal moom 111. Boo bëggee xaalis ci bii nag moom ko koy def moom fidda. Fidda moom bu ñu la ko waxee rek mooy 175. Alkubeer gi 5 la, daat bi 60 la, faa bi 80. Kon lim dafa am solo ci mbir moom manti doon. Lim nag mooy secret. Loo tax yooyu ñuy wax secret rek, kii ngay jël fi mu toll nii lim, wala nga jël laa xawla wala quwwata bi léegi dagg ko xaatim, mu jox la ay chiffre, nga dugal chiffre yi mu daal di la nga bëgg daal di sotti. Kon chiffre dee ko bàyyi xel, dee leen ko bàyyi xel baax. 111 bi nag moom baax na lool, moo jàpp laa ilaaha huwa, moo jàpp Muhammad wahid, moo jàpp xutb, moo jàpp misbaax. Kon lu yéemali ci 111 moom boo ko def sallallahu ala Muhammad ci lépp lu ñu la wax rek ci 111 rek daa am lu mu jàpp lu bëree bëri ca mën koo boole. Kon laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim googu muy xéewal loo xam ne nii boo koy wax ci place daal suñ borom dana yëkkati place ba. Boo koy wax suba ak ngoon 175 suñ borom dana la wërsëgal. Boo koy wax nag 111 suba ak ngoon suñ borom dana la défendre, dana la yëkkati, dana la martabal, dana la suturaal, dana la teral. Kon ñëw leen ziar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, di ko sàkk ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.